لهم ذو تجرؤ يبو جبا يبكي ويمحى تجرؤ. أيا خادم المختار لا تنس صبر، فمن ينسه والمال من المخطر. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى الخال أنه. أبو حفص الفاروق سرواه نادر به تستدين المصطفى إذ يخلص. أبي سامي من دام أفان سرايا له النور ثم النور نعم.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme niñ leen ko waxee woon ci suba ba léegi rek, ñu ngi fii ci Daaru Alimul Xabiir Càmbeen, di bis bi nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku gën a jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ziar yi nga xamante ñu ngi ko doon amal ni ñuy wëree ci kilifa yi, ñu ngi jóge nii léegi ci soxna Moominatu. Kon ñu ngi ñëw fii ci kër sëñ Hamdi Samb Ibnu sëriñ Mouhamadou Samb, ñu fekk fi kenn ci ay njabootam ak waa kër gi ñëpp, sëñ Fallou Samb Xachida ak ay rakkam ñëpp, sëñ Maam Cheikh Samb ak ñëpp daal. Ñu ngi leen ziar bu baax ci bis bi, di leen ndokkeele. Kon bu ko defee dañuy koy jox moom sëñ Fallou mu yëkkati kàddu goo xamante ni mooy jóge ci jëwriñam di sëñ Murtada. Bu ko defee mu jottali ko kàddu cant, ñu jàll ci beneen incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, te siyaare bi ñu ngi ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal ak mbooleem, di ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Amar Samb gépp, di siyaare Sëriñ Cheikh Samb moom mi nga xam ne si ne moo jiitu ci waa kër sëñ Amar Samb, doon xalifa sëñ Amar Samb. Noo ngi koy ñaanal baax gudd fan ak wér, moo ko njabootam yépp. Di ñaanal Sëriñ Ibrahima Samb mooy itam moom njabootam yépp, di ñaanal sëñ Njaxat Samb moom njabootam yépp, sëñ Fallou Samb ñoom ñëpp. Di ñaanal soxna moom yi Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, moom njabootam yépp. Tey ñaanal mboolem taalib yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di ñaanal. Tey ñaan Yàlla sunu borom lépp lu fi waay fas, Yàlla sunu borom nangul la ko ni nga ko bëggee. Noo ngi leen di siyaare góor, siyaare góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp bàyyiwunu kenn. Di siyaare ñëpp te di leen xamal ne bis bi yonente bi moo ko moom, kenn moom ko dul yonente bi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko moom. Kon nekk na bis boo xam ne si ne moom lu ci waay def lu ne yonente bi moo lay fay, te yonente bi moom kum fay rek da nga rus, ndax dana la fay ba fay la loo defut woon. Waaw, loolu moom lu wér la. Kon noo ngi siyaare ñëpp, di siyaare waa kër Serigne Abibou Samb, li ko tàmbale Cheikh Modou Samb, siyaare waa kër Baye Abdou Majid, sëñ Cheikh Samb, ñoom ñëpp bàyyiwunu kenn daal. Noo ngi siyaare ñëpp rek, képp kun waxut it moom sun xel a ngi ci yow, noo ngi lay siyaare bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla sunu borom mu fekk ñu fekk loonu ko ay ati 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 at yu bare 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 bare. Te ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey muy Sëriñ Xaadim Samb mi moom itamit ak sëñ Ousmane meeg ak sang bi nga xam ne si ne moo yor kii caméra bi, moom itam Yàlla na ko sunu borom xettali xettali ñëpp, defal leen fanu gudd ak wér ak wérle. Kon noo ngi siyaare ñëpp tey rafetlu li bis bi. Bis bi nag lépp baax na moom, lépp jag na, te itam lépp nañ ko sant taalibe yi, ndax lépp taalibe yi moom bis kër sëriñ koo dem taalibe yi ñoo ko yor. Kon nag ñoo ngi sant taalibe yi yëpp, li ko tàmbalee ci gone yi, mag ak ndaw, jigéen ñi ak ñëpp, ñoo ngi leen di sant, bàyyiwunu kenn, ak mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk ci tund wi ñi ñëw ci màggal gi ñëpp yi ñoo ngi leen di sant, bàyyiwunu kenn. Waaw, li ko tàmbalee ci xam naa deesu mën a lim sax, waaye tu ne bu ne tund wi rek yóbbaale na ñëpp. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di siyaare ñëpp nag, di leen ñaanal itam Yàlla guddal seeni fan, defal leen lu kaw seen njort lool lool lool. Kon nag jërëjëf jëf, jërëjëf jëf, jërëjëf jëf sëñ Xaadim.
إني خديم محبا لكم في الله والله يعلم. أسف رسول الله إني خديم محبا لكم في الله والله يعلم. نادي حب الله نعم المهيمن عن الميل أحمدي والحق أحمد. نبت اللقاء لمن نسفت بناء الميت بالحق مادعا لبرد على خلق ولا ألق ديدا. نويت دوام الذكر والسور خادما لخير الورى لمن حسين مزين. نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب لي ليس يعلن. نجي قريب ذاكر وهو ساكر.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaam, sant Seexul Xadim baax a baax baax, santaat Yàlla baax, sant suñu yaakaar tey ëllëg sëñ Amar Samb. Mel ne bisu gàmmu gi ni moo ñu fi dajale ci ndigal li muy lum jële ci Serigne Touba. Sëñ Amar Samb, Sëñ Touba moo nekkoon bu gàmmu jotee mu mel ne gàmmu daa jot muy dem njaarim di fa yóbbu ànd ak taalibe yi. Mu ne ko nag bu gàmmu jotee nga dem Càmben Samb di fa gàmm ba ci set. Loolu moo waral tey jii njaboot gi ak taalibe yëpp dajee fii fas yéene dundal bis bi. Kon nag ñoo ngi ci sant Yàlla baax a baax buñ ko fekkee si jàmm. Ñoo ngi ñaanal taalibe yëpp lépp loo xam ne lu yéene ci kër sëriñ bi. Suñ jëwriñ yi taxaw nii, ni yaay Modou Bey ak ni yaay Amdi ak sëñ Mor Sarr, nga ne si ñooy jëwriñ yi nga ne si ñoo ŋànk liggéey bi ànd ko taalibe yëpp. Ñoo ngi sant Yàlla baax na mi ñu boole ñoom, ndax jëwriñ yu ko yu mate lan doon lañ doon, ndax ay jàmbaar lan ca ñu bëgg kër sëriñ bi lañ, ca seen lépp dañ koo jox sëriñ ba mu jeex tàkk, bàyyiwul dara, boole ko fulla ak fayda. Kon nag li may wax mooy na ndaw ñëpp bàyyi leen xel, njaboot gi ak taalibe yëpp bàyyi xel suñ jëmm yu baax yi ñu àndal. Kon xam naa ñu jox ne yaay Modou Bey mu soññi taalibe yi, soññ ñi nga xam ne maam dañu dégg gàmmu Càmbeen ca bokk ci kër gi, ca li nga xam si maanaam mooy war loo xam ne si benn taalibe ko waroon, mbooloo mépp ànd war koo def. Kon dañu sant Yàlla baax baax mi ñu boole suñ mag yu baax yi. Mel ne kon ñoo ngi woo suñ mbokk taalibe yëpp, kenn ku nekk naa xam ne bis bi moom li koy jagal dëgg dëgg mooy ab jaayante. Nag kenn ku ne maanaam fexe bis bi bu dikkee lépp lu la teg aw sas nga fexe koo matal. Mu mel ne sas yooyu nga xam ne si moom la ñu dajale ci kilifa yi ŋànk ko, loolu ku ne da ci war a góorgóorlu, ndax kenn ku nekk yaa ngi yàq loo xam ne si xëjul ci leen lay sas. Ca yàgg yàgg bi dana ñëw nga faatu bàyyi fi alal ji, nga faatu bàyyi fi lépp. Ca boobaa sëriñ si ñoo lay taxawu. Ca kenn ku ne war nga ñaan Yàlla bis bu lay taxawu lépp loo xam ne ci sa yaakaar tey ëllëg lu mu taxaw wax ko sa bàmmeel, kenn du ci am loo ci xalaat sa xel ak sa xol. Kon daal na ñëpp góorgóorlu baax, jàppaat ci kër sëriñ bi, xam ne lu waay mën a am nan moytu yëngu-yëngu jamono yi bari na lool te yaatu na lool. Kon nag kenn ku ne na nga soññ sa njaboot ñu gën a góorgóorlu ci kër sëriñ bi bu baax a baax a baax, gën a jàppaat sang si, ndax ñoom jàmbaar la lool, duñ sas kenn dara, waaye dañoo baax am sutura lool, di dox seen doxinu waajur ak seen mag yu baax ya. Kon nag nan xam ne ñun amuñ lu dul Càmbeen, wutuñu fenn nag, ndax lépp loo xam ne si lu yaakaar tey ëllëg boo dikkee fii du jeex daal, dara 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 mënu fee jeex. Kon nag lépp li koy maye nag pësteef moo koy maye, ak bëgg ak dogu ak xool suñ tànki waajur yi fi ñu ko teg. Ñooy jox ni yaay Mudu kàddu gi mu gën a soññwaat ñëpp. Maa ngi jéglu ci kàddu yi, lu ci dëng ci man la, waaye yéene ji.
نذير بلا مثل عليم معلم سقي بلا من.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk jullit yi fi teew, maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu Thierno Diop sama jarbaat. Côté boobu moom daanaka jër ma ci dellu, ndax li ci am solo wax na ko. Man xanaa li may soññee rek mooy côté wàllu waañ yi ñu ma xam ne moom la ma féetale, mooy mbirum togg yi ak yi ñu war a togg ñaam affaire ñam yi, yooyu mën na teg sama loxo. Waaye nag mel na ne aw tur rek, waaye ndax ñi sama gannaaw ñi ñëpp ñoo ma téye lépp ba dara manqué wut. Xanaa di sant ku mel ne sëñ Amdi Lo mi nga xam ne mooy suñu kilifa, ak maam Thierno Diop ak Thierno Gaye ak sëñ Mor Sarr ak suñ baay bii di baay Saliou Sarr.
Ñëpp taxaw na ci liggéey bi. Ni nun nag, ni ko Thierno waxee la am, nun amuñu fenn fuy Càmbeen. Bu Càmbeen wootee jóg nan, bu Càmbeen bàyyiloo bàyyi nan. Càmbeen lañuy déglu, ñoom lañ xalaat. Waañu nag moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax avancement am na ci bu baax a baax. Diggante daaw ak ren jamono naqari loolu, waaye daa mel ne moom feeñu ci côté màggal gi, ndax an mu ne tey la jamono gën naqari rek, yaakaar naa ne ci la màggal gën a neex. Ndax ren moom xalaatoon nañ torop ne daan am problème ci màggal ak gàmm, mais yaakaar naa ne li am ren ci màggal gi ak daaw amu doon daaw. Ndax ren boo seetee juróom-benn nag parce que dee na fi, ceeb aussi naka noonu, ganaar yi dara manqué wul. Nun daal sant nañ côté bu baax a baax daal. Li ma mën a waat sëñ Fall daal mooy leen sëñ Amar moom ci àdduna li ñu ci doog di ko gis, mu ngi ko gisee yomal xëy am doon am benn problème. Nun nag suñu wax dafa mënut a bari ci mbooloo mi, mais kontaan naa ci mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci waañ bu baax a baax, muy Thierno Gaye ñoom comme ñii rek li ma la wax man la gisal, waaye bàyyiwuñ ko man, liggéey bépp ñoo ko yor. Ñoo ngi sant suñu mbokk jigéen yi ci biir waañu nag, ku mel ne suñu yaay Maguette Sarr ak mère Ndioba Sarr ak suñu yaay Xayta ak mère Faasa Bey, ñooy jëwri jigéen ñi. Ñoo ngi sant sëñ Galaay Seck bu baax ak Seex Sarr jëwrin, ñu ngi siyaare bu baax a baax. Xanaa ñu jox sëñ Amdi Lo mu sànni ci ay kàddu rek, maa ngi jégalu baax.
هو الآمر الناهي الذي غير نقيب رقيب مستجيب مسرسب.
Wa barakaatu. Mbokki julli yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci turam ak santam, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne fii tey li ñu fi dajale mooy gàmm. Gàmm nag bu ñu ko waxee, dafa gàmm gi nag dafa am cosaan. Cosaan li mooy sëñ Amar Samb, moom la ko ku tedd ki digaloon mu koy defee Càmbeen gii, ne ko demal Càmbeen di fa gàmm. Moo waral tey gàmm gi di dox ba agsi fii mu agsi tey. Ñu ngi sant bu baax nag taalibe yi bu baax a baax, taxawaay bi mën na sëkk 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 sëkk. Yàlla dogal na man mii maay jëwriñ ñi nga xam ne man lañ jiital ci liggéey waa kër sëñ Mut Samb yi. Sant naa ñi ci sama ginnaaw nag bu baax a baax a baax. Li ñu war a def lépp def nañ ko, sas yi matale nañ ko, def nañ li ñu war a taxaw lépp daal, macha Allah, taxaw nañ ko. Ñi ngi sant bu baax a baax, sant nañ ñi ci kaw ba ci ñi ci suuf, ki gën a mag ak ki gën a ndaw sant nañ ko. Taxawaay bi mën na sëkk, dara manqué fi. Ñu ngi sant bu baax a baax. Man nag sama kàddu du mën a bari, samay rakk a ngi nii, sëñ Thierno Gaye, dama koy jox rek mu yeggale wax ji yëpp, liñ ci war a wax lépp mu wax ko. Waaye na ngeen xam ne daal sant nañ bu baax. Ginnaaw loolu itam ñu ngi soññi nag lii nga xam ne moom lañ taxawal ren jii. Képp koo xam ne Yàlla dogal na sa dërëm ñëw na ci, alhamdulilah, yóbbaale ngi ñëwul woon. Ñi ñëwul woon tamit nañ fexe incha Allah bu déwénee ñoom ñëpp ñëw. Niñ ko tëralee nga xam ne dañ ne képp ku nekk Europe, niveau Europe, foofu mën nekk ci Europe, yaa xam fu mu mën a nekk ci Europe, 50 euros mooy li la war nga di ko joxe. Ku nekk fii niveau Sénégal, foofu mën di nekk, 20 000 CFA ngay joxe. Na ci ñëpp bàyyi xel incha Allah 1er janvier ku man sa te ñëw. Bu dee fii ci Sénégal la, am na plateforme bu Wave ma ngi fi, nga jàllale ko ci. Bu dee niveau Europe itam, maanaam Galaay Seck ma ngi fi, maanaam poste paye ma ngi fi, mooy itam dana ko def ci groupe bu sëñ Mout Samb bi. Incha Allah le 1er janvier kum ci neex bu nekkee Europe mën ngaa dugal sa 50 euros.
Maaleykum, ñoo ngi leen di ziar bu baax, waaye wax ji moom xam naa fasu na ba pare, ndax ñi nu jiitu li ñu waroon a wax lépp wax nañ ko. Sëñ Modou li mu waroon a wax ci waañ wi yaakaar naa wax na ko, mbooloo mi xam nañ ko. Liggéey bi ñu seq muy liggéeyu sëñ Moussa Samb bi, sëñ Amdi mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, noonu mu ko waxee noonu rek la demee. Ñu ngi ciy soññ suñ bopp, du ci soññ ñu bokkal liggéey bi yëpp. Su ko defee comme mu mel ne ki nekk sama càmmooñ mooy jëwriñu Bidaayatul Xidma, di nekk jàmbaar joo xam ne moom tam ci jàmbaar yi fàkk te di kër gi ci la bokk. Yàlla dogal tam muy suñu rak. Bala ñoo gën a guddal temps bi rek dañ koy jox, su ko defee moom mu conclure li ñu war a tëj, mu daal di koy tëj. Waaw, moom mi ngi joxe ngantu sax ne waxam dugal na ko sama biir wax. Kon yaakaar naa li ñu fi wax rek mooy li nga xam ne moom la ñu waroon a wax. Kon xam naa Baye Saliou Sarr, yow nga xam ne Baye Saliou, yow nga xam ne yaay jëwriñu kër gi, kon dañuy daaneele kàddu yi ci yow rek. Su ko defee jox la micro bi, kàddu yooyu ci sànni rek ñu doyloo ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen bal ñëpp àq. Man nag sama xol dafa sedd guy cay ñuy wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax boo gisee lii nañ ko daa defee, wax dëgg Yàlla yokku na lool. Tey bokkut ak ñun niñ ko daa defee. Keroog ba ni ko sëñ Modou Samb joxe muy daayira bi ba fi mu toll, ñun ak yokk ak jëm kanam rek lañ ci def, jëm kanam rek, ndax képp ku fi ñëw ku ne xam nga ne daayira bi jëm na kanam, jëmmi nit ñi jëm nañ kanam, nit ñi lañ sàkk woon it am nañ ko, ndax kenn ko sàkk woon nga xéewal ak saay rek baatin ca am nañ ko.
Kenn ku ne am nga saay rek baatin ci xéewal gi. Kon xéewal sëñ Modou Samb gi ñu defal ba mu gën a yaatu law, yal na jëm kanam. Yéen ñi it nga xam ne yéen samay rakk di samay doom, maa ngi leen ñaan aaju faju biir bit saay rek baatin, fan ko dëgg wér gu yaram. Yàlla nañ ko fekke ba suñuy sët fekke ko ci doole sëñ Modou Samb. Jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran jazaa.
نجيد مجيد مرسل من له انتهى معلل ومقدار ومؤمن ومؤمن نبالي وإيقائي وفوزي بلا أنا بكوني خديم المصطفى تتبين نسيئته في السر والجهل لي بدل بي قاد.